Demoon wax dëgg Yàlla bu Ousmane Sonko dund lu metti, parce que tey mën nañ ne procès Mame Mbaye Niang, Sonko dund na ci lu méttee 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 méttee. Wallaa kulaal tey ku mel ni Mame Mbaye Niang moom nga xamante ne bii le fait que Ousmane Sonko toogoon ci benn meeting rek wax ni lekk na 29 milliards Prodac, tey Ousmane nga yaakaar ni xolam may na ko mu jéggale loolu ba du topp, parce que c'est le moment quand même ñu leeral loolu. Est-ce que sunu 29 milliards dafa nekk ci Mame Mbaye Niang ou pas?
Mais ku Yàlla du teg natt doo jiitam réew. Ku Yàlla du teg natt doo jiite. Képp koo xam ne jiitam réew, Yàlla day teg natt ba nga jaaxle. Taaw boo gis amul natt, xam na du jiite kenn. Taaw day nga muy natt ñu soog a jiite. Doom joo gis.
Donc loolu nattu la.
Waaw, la Yàlla jox xarit ba cay ma xaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa. Te Yàlla ba laa wóolu ba jox la mbiri nga muñ na tam aw ci yoonu mbari ya. Yàlla mën laa jox dara te nattu la. Alif laam miim ahasiba an yusriku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ousmane Sonko moo ko
Donc jàpp nga ne Sonko dina jël lépp, jàpp ne lii a nattu la, Mame Mbaye Niang du ci dara, mais quand même nattu la bu ko Yàlla waroon a teg.
nattu xam mooy lan? Yàlla dalay boole ku jóge ca àll ba, indi ko sa kaw, dal mu dal sa kaw, da doo xam lii fu mu jógee.
Dëgg la.
Wala yow nga jékki-jékki wax loo xam ne yow lii da lay jële feneen. Loolu mooy nattu. Te nit ki lépp lu koy nattoo, li muy liggéey ci lay ñàll natt yaaral natt ba. Li ngay liggéey rek ci la Yàlla yaaral natt ba. Da ngay gis ko xam ne ministre boo la liggéey benn lal, dem jox ko, livré ko ki mu ko war a livré, koo ko jekk-jekk ne ko ministre lal bi baaxul, jox ma sama xaalis. Ministre ba yoru xaalis, lu fay mujj? Loolu du natt, indi koy coow, loolu du natt. Nit li nga nekk rek ci la Yàlla indi natt.
Mais sénégalais yu Sénégalais yu bëri sénégalais yu bëri yi réclamer justice nag.
Musicien sax ci la Yàlla natt. Da ngay jekki musicien jekk-jekk kenn bëreele la mun na mu noonu.
Bon, en fait nan la Diomaye di def ak ñoom?
Justice sub Yàlla moo ëpp doole.
Mais am na ci ñoo xamante ne bi pour tey seen xol sedd, il faut que ñu def justice. Ñu bari ñu votel Diomaye dañoo yaakaar ne bu Diomaye toogee ci réew mi régler yenn dossiers yi. Bëri na ay dossiers yu ñu fi tudd, ay milliards, ñaata nit lañ fi tudd, ay rapport épingle leen, donc ci ay 300 milliards, 100 milliards par là, 94 milliards par ci. Donc yooyu nga yaakaar ne Diomaye day ñëw bàyyi mu sedd.
Waaw, xam nga loolu alalu askan bi du alalu Diomaye, du alalu Sénégal, alalu askan wi la. Askan wi mooy ñi xam ne Yàlla dina dimbali ñu nekk ci réew mi, muy Guinée ci lañ bokk. Guinée bi sax ku nekk ci réew mi rek sa askan la moom, sa xaalis la d'abord. Ndax képp ku nekk ci réew mi Sénégal di fi dund rek la sa alal ji ni bu dee da lubal alal, alal ji sa alal la d'abord. Ndax ci réew mi nga nekk, ci territoire bi nga nekk. Kon alal joo xam dafa nekk ci territoire Sénégal, képp ku nekk Sénégal sa alal la. Alal jooju nag man bu ñu ko toppee, ah, xalaa kulli xaal baax na. Bu ñu ko topput, xam naa réew mi dina baax. Loolu la xam naa ko ci seede Yàlla.
Réew mi dina baax.
Waaw.
Maanaam am nga yaakaar ci Diomaye nii sénégalais yi di dutee wala ñenn ñi di dutee, ah, ñenn ñi di dutee, yow moom am nga yaakaar parce que sëñ Bara nag loo ñu wax dañ koy gëma, parce que Yàlla fa la may baatin boo xam ne surtout Serigne Touba nga en plus doo waxam ci. Boo ñu waxee ne réew mi dafay yow yaa ñu waxoon nañu Sonko day am ndam alaay kulaal, boo ñu waxee nañu réew mi day baax.
Ma ne la ma ne la billaahi la si laa ilaha illa huwa, dëkk bi dina baax. Leen lak laa tiit Ousmane Sonko bul mës a bàyyi Diomaye, bul mës a déglu waxee nit ñi.
D'accord.
Diomaye bu la nguur jaral nga diir mbagg Ousmane Sonko, ndax mbët bëgg ko diir mbagg. Boo ko féetee ginnaaw mbët, boo ko féetee ginnaaw mu ne yaa ngi jóg sama geen bi.
Ok.
Boo la ngoog moom mu ne yaa ngi may diir mbagg. Boo ko dàqee daw mu ne man li may daw ci suuf man kenn du gis, bala maa gën a daw ci suuf mu lëndëm. Ñaari dof dañoo fekk ku taxaw kilifa, benn dof bi nekk kii de xanaa day taxaw rek, benn dof bi ne ko kii bu toogee musiba am. Loolu jàngat bu rëy la ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu toogoon musiba am de.
Luy loolu lan nga bëgg a wax foofu?
Ñaari dof dañoo fekk nit ku taxaw kilifa gu mag, benn dof bi ay dof lañ de, du ñu nit. Ci saaxir laa wax, dof mooy ci saaxir mooy koo xam ne xelam demul nekku fi.
Exactement.
Mu ne ko kii de xanaa day taxaw rek, benn dof bi ne ko kii bu toogee musiba am. Ousmane Sonko bu toogee musiba am.
Ousmane bu toogoon musibaam.
Ba tey bu toogee musiba am. Fekk ñaari at bu toogee musiba am.
Lan nga bëgg a wax bu toogee musiba?
Li ma bëgg a wax mun ma wax lépp ci télé.
Sëriñ bi dafa am Ousmane Sonko dimension spirituelle bu nekk ci moom, lu ko Yàlla may bu weesoo, parce que Ousmane itam, sëriñ bi, je rappelle que Ousmane, comme ni ko Nooré ni waxee barki démb rek, Ousmane moom moo faloogul mais fal na ñëpp ah.
Fal na ñëpp ministre, ñenn ñi def na leen ay maire, ñenn ñi def na leen ay député.
Yow Bamba, xanaa xaw ma yow seet gi may seet man, horoscope bi may seet man. Horoscope bi may xam sama machine ordinateur bii. Horoscope bi may seet. Nga xam ne man damay xam biddiw nit ki, moo ma xamee atam, xam turu yaayam, xam turam, lépp ma wax. Ousmane Sonko du nit koo xam day jël réew. Wax naa la ko fii. Waaw.
Mais am na baatin de.
Déedéet. Taxis la am.
Taxis mooy lan?
Taxis mooy jagle Yàlla. C'est-à-dire que fadlullahi yuti man yashaa wala subhaana sim wala yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wala sul fadlil azim. Mooy taxis jagle Yàlla la. Dafa am jagle Yàlla. Loolu mooy lu Yàlla def ni kenn xamul lan la. Ousmane Sonko du sëriñ, du wali, du xutbu, du dara.
Waaye dafa
Waaye dafa am jagle Yàlla.
Dafa am lu ko Yàlla may.
Ah, léeg-léeg gis koo xam du julli du woor te lu mu ñaan ma am. Loolu lan la?
Maanaam képp ku takk ci Ousmane, allah kulaal dañu lay dégg.
Xalaa kulli xaal dañ la dégg. Mais faa nga laaj ci nattu yi. Ousmane bu la bëggee jiital faa nga laa nattu. Gisoo benn réew bu nit jël réew ma te duggul kaso, amul. C'est la première fois ma gis ko man ci Afrique mooy Macky Sall duggul kaso ba jël réew mi.
Waa léegi li ma lay laaj, sëñ Bara, en tant que ku Yàlla may xam-xam, mooy
Ndax boo demee fële ca Bujumbura, Burundi, wala nga dem ca Rwanda wala Tanzania, da ngay gis réew yëpp, wala doon Sassou Nguesso bu Congo, wala Idriss Déby bu nekkoon Tchad, wala Dramane Mahama bu nekkoon Ghana, wala Boubacar Keïta, wala George Weah bu nekkoon Liberia, ñoom ñëpp am nañ problème bay dugg ci yoon. Ousmane Sonko bu duggee ci kaso génn jox xale mu toog. Ousmane Sonko jamay booy Ousmane Sonko la na ko xam moom d'abord. Un, Ousmane nee na ko boo def loo jàpp sama pilaay dana la toogal. Wax jooju wax ju dara wala de, Ousmane Sonko du waxantu.
Boo def loo ma jàpp seen nopp.
Nopp bi na la toogal.
En tant que sénégalais.
Sénégalais nag nañ bàyyi may Ousmane Sonko, nañ bàyyi may Diomaye feeg 2 at nañ ko may Diomaye.
2 ans.
Waaw, nañ ko may.
Mais yow da nga wax lu am solo, nee nga Ousmane bu mu tàggalikoo ak Diomaye, c'est-à-dire que bu mu ko ni Sénégalais yi xëyee naan woy waru ko woon a gunge palais, daf ko war a bàyyi. Bon, ñooñu sax du ma ne Sénégalais, mais peut-être mën nañ leen woo ay opposants. Ñooñu moom ay opposants ñi wax.
Waaye léegi yow man nu may fekkee man sama kër. Koo xam ne man sama kër gee am na ci ay sëriñ yoo xam ne man maa leen jàngal d'abord man. D'abord xam-xam lasaraar. Nit am problème feebar wala problème mu noob wala problème mu am doom wala problème mu am jëkkër wala problème mu am ngóora nangam nangam kii ko soit autre chose. Ma leen ko jàngal ba pourtant ñoom bu ñu xel damay dem toog assister wax li baax li ma xam ci ñoom, yàgg gi ma yàgg ak ñoom.
Dëgg la.
Yow koo jàngal ba mokkal ba jël li mu am ba pare doo bu amee xew doo ko fekkil. Booy gis ki gën a bañ ku gën a nekk sam noonu boo koy xool Bamba yow. Waxtu woo waree am teraanga wala waxtu woo war a fësal teraanga kooku ñëwut, kooku mooy sa premier noonu.
Dëgg la.
Diomaye Faye am teraanga war a seeti président dugg palais. Ousmane Sonko du daago daago ñu fekk palais ne ko may daaw ba pare li ngeen nga dafa def xale yu bande yor ab machine loo def laptop ordinateur di dox di sol benn abasan bu garaaw.
Ousmane sax bu nekkul ci wetu Diomaye.
Macky Sall nekk Ousmane ci biir palais bi.
Ousmane
Ousmane ci boppam yow 2 jours nga génn palais bi Ousmane dugg.
Mais sëñ Bara.
Nga naa ko doo dem. Mooy Sénégalais you have to think about because of you talking.
Sëñ Bara, Ousmane bu nekkul ci wetu Diomaye, Bu nekkul ci wetu Diomaye war na Sénégalais yi.
Before you talking.
Ndax Sénégalais yi faluñu Diomaye ah.
Non.
Ousmane la ñu fal.
Yow.
Faluñu Diomaye de. Ousmane la ñu fal parce que bu Diomaye nekkee président, c'est grâce à Ousmane Sonko.
Waaw, defal naa defal naa Ousmane Sonko lu mu wax? Ousmane mooy Diomaye.
Diomaye mooy Sonko.
Diomaye lu mu wax?
Ah, Diomaye, Diomaye.
Mooy Sonko encore. Ñoom ñaar ñëpp wax ko kay lu si yoon nit ñi kon lu suñ problème nit ñi kon d'abord. Man su ma nee Bamba mooy yaay man maa yow. Lu Cheikh Béthio waxoon Sëñ Saliou waxoon Cheikh Béthio. Te loolu di lu wér. Cheikh Béthio dem ba Sëñ Saliou jax ci moom takk. Ku ko gis ku xam baatin xam ne Sëñ Saliou daa jax ci moom takk. Te doo ko weddi te ku ko wedd dem safara loolu moom wax jooju.
Pour man trahison la quand même.
Non, non, non.
Trahison lay doon bu Ousmane nekkul ci wetu Diomaye. Mais li ma la bëgg a laaj sëñ Bara ci wàllu baatin parce que.
Non, côté boobu laay cité moom laa la wax trahison laay mais bu question mooy moom mooy man loolu am la. Loolu lu am la. Nit day nekk yow nga nekk moom loolu day am. Xanaa xamoon ne jëkkër ak jabar léeg-léeg gis jëkkër joo xam danaan diw mooy man maay moom. Te billaahi lépp nekkoon ci moom da koy sot te du ko sot ci doom. Am na. Nañ gaa yi xam nga benn am na benn téere bu tudd maa ngi ko jàng woon Tunisie. Al muqaddamatul karbiyaat yi. Boo ko jàngee dafa am benn wàlli boo xam ne loolu sax histoire day gudd. Du ma koy dagg. Kooku wàlli boo dafa ne dana soxnaam lépp lu ma am ci xam-xam naa la ko soxnaam jàngul A jàngul B jàngul dara te wàlli bu mag la.
Ok.
Ba xam nga ne kooku li gën a garaaw laa la wax de, bis bi mu nelawee ca la soxna si jekk-jekk lépp lu ñëwoon ci jëkkër ji mu nekk ci moom, di gis carrément lépp luy nekk ci àdduna ko gis, picc di wax ak moom, lépp di wax ak moom, te jàngu dara, xamul dara. Lu waral lool? Dafa am loo xam ne alxuraan du muzabzabiina bayna zalika laa ilaa haula wala du mbirum saytaane, mbirum lu leer naññ la. Mais nii bala ma koy nangu nag faaw mu dem ba ci kanam soo ko nangu.
Ok.
Sénégal nag borom bàtt ni bari nañ fi, mais ñi ko xam bari na fi, mais wedd gi moo fi bari. Moo tax Yàlla di indi tuskaara nga chaque jour.
Li ngay wax ak man lépp ci seet laa bëgg a wax ak yow. Wax dëgg Yàlla dama bëgg a wax ak yow ci seet parce que yenn saa yi nit ñi dañuy jaaxle wax la seen ay soxla nga seetal leen. Ma bëgg nag nga seetal réew mi parce que wax nga ko léegi, da nga ne Ousmane Sonko Yàlla dafa am lu mu ko may ak jagle. Ma bëgg a xam jagle googu ndax réew mi mën na cee jaare tàkk, réew mi mën na cee jaare baax.